Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Waa di ñaan Yàlla final bi nga xamante ne moom lañ jëm suba, muy suñu match contre Égypte, Yàlla nañ si Yàlla defal ndam. Am na si njort bu rafet te Yàlla na ko Yàlla mottali si barke Alxuraan. Waaw, di ñaan sëriñ yi nekk si Sénégal ak fudul Sénégal yëpp, tey di doomi Sénégal, na si ñëpp jàpp, Yàlla def si jàmm, te xam ne ndam li bu amee ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kenn kese liggéeyu ko, kenn kese ñaanu ko. Fu waay mën ci nekk, moo xam dañ la jox pour nga ñaanal équipe bi wala ñu ñàkk la jox, ndax bu ndam amee rek c'est le Sénégal qui gagne. Kon ñi ngi ñaan na si ñëpp jàpp, di ñaan kër gu nekk na nga génne juróom-ñaari paanu ndox ak juróom-ñaari sondeel. Paanu ndox yi si mbedd lañ koy sotti, sondeel yi itam nañ ko jox ay xale, incha Allah. Juróom-ñaari sondeel, juróom-ñaari paanu ndox. Yàlla defal ñu jàmm ba coupe bi, njort biñ si am, Yàlla mottali ko ak yéene bi, coupe bi ñëw fi nga xamante ne.